Papa naka
Waxuma man la Siteu, nga ne ma moom damaa mer, ni nga ma ko waxee damaa mer. Ah, waxuma man la lu la mel noonu, nga ne ma li xew Papa Sow dama waroon a jëflanteeg moom. Siteu, bis baa ngi nii taxaw na, Papa Sow ngi nii, bismillah.
Laa dëkk Mermoz. Waaw, jour foofu laa dëkkoon. Xam nga benn xam nga nit moom mënul mer ba pare. Mermoz foofu laa dëkkoon jour boobu. Amul benn ndaw bu mën a mer ba pare muus. Non, jour damaa mer waaw.
Waa léegi sa diggante Papa Sow ñëwaat na. Tey foo dëkk?
Maa ngi dëkk Diamaguène, Diamaguène.
Waa léegi Siteu, Papa Sow ngi nii, Papa Siteu ngi nii. Keroog nee na dafa meroon parce que yow la bëggoon a jëflante. Yow bi nga déggee wax boobu, noo ko analysé?
Waaw, c'est normal quoi. Xam nga combat bi dafa yàgg, muy dem fu mu xalaat, fu mu yaakaar, Yàlla dogal li mu dogal. Képp ku sañoon keroog da ngay si bu wala jëflante di teggoo ko nag, mais xëy na loolu la Yàlla dogal keroog. Dañ koy sant Yàlla rek, nga xam ne mu ngi suñu kanam la siis lu waaye dencoon rek bu baax di ko yónnee, incha Allah.
Ci préparation yéen ñaar, ci wàccaay, fan ngeen ci toll?
Nga laaj wala man nga laaj?
Question commune la, pour tontu baax na, yéen ñaar ñëpp tontu leen.
Maa ma tontu, maa rakk, man maa ngi ci bu baax. Xam nga li nga wax sànq, laa bëgg ñu rek ko mu dem ci beneen niveau bi ñu toll. Tey papa bi man maa ngi. Te wax dëgg fa Yàlla ci boo wër man ku ma naw kii da ci bokk. Te lu mu doon de, wallaahi Yàlla rek moo ma tiim. Dama ko mos a jox cër te loolu la mos a def. Waaw, mais tey lamb moo ñu boole. Waaw, te lamb maanaam penc la boo xamante ne dafa naqaree jaay, dafa naqaree jaay, parce que tey am na lu may waxee ak moom rek. Tey am na ku mën a toog këram ne Siteu li ma waxee war a ko waxee, te pourtant man dama doon jaay sama lamb, si lamb laa nekk. Mais maanaam moom li ma koy jox cër yëpp, loolu laa lay dénkal. Dama lay wax ne man combat bi kafuma ci, réew ma ci, wallaahi ku ma nar a yàqal sama lay bàyyi.
Kafuma ci, réew ma ci mooy lan?
Parce que passif la, mbir la boo xamante ne sànq da nga ko wax ne ay weddi tuuma. Non, non, du weddi tuuma, danga naan setal sa bopp, setal sa bopp si pàcc bépp. Boo demee ci marché bi, am na ñoo xamante ne ñu ngi def loo xamante ne peut-être neex na ko pour loo xamante ne bu ko gis neex ko ci combat bi, dañ ko war a jàppale, jàppale. Mais man tamit noonu, parce que am na ñoo xamante ne sama diggante ak Papa Sow, pour ñoom benn loo xamante ne dafa am lu nekk si diggante ba léegi te dara nekku si. Xam nga la moo si nekk? Arbitre sifflé, Dégg nga, suñu supporters yi ñu xam ne ñun làmb lañuy def, ñun lii mooy suñu gagne-pain. Deuxième mooy homme de tenue laay wax, parce que man dafa am loo xam ne chaque jour day préparé sama bopp. Laaj ma mu lan. Ok, muy ay junniy ndaw yoo xamante ne amuñu 100 francs, dañuy dajale seen xaalis bu ma amee combat. Mais dañuy gis ñu xool benn jeune nu mu solo wala nu mu mel, ñu jàpp ko, maltraité ko, toroxal ko. Loolu day joué sama bopp. Donte dama ngemb sax du ma ok, ndax parce que dama naan kii man maa tax mu ñëw fi. Kon dama bëgg jeunesse bi ñu dellu ci te ñu xool image bu rafet, ñu xool ko si ñoom. Képp ku def nag loo warul def ñu teg loolu kenn bañu. Mais combat la boo xamante ne parce que alxuraan képp ko ci ak lu la man dañuy laame di ñeme wax. Combat bi mooy dàq ci saison bi. Xanaa bu baa bañ ci lépp suñu papa bu jógee.
Père, xaaral, père, xaaral, père ba maa ngi ñëw papa. Waxal.
Li may wax rek mooy bu dee préfet Dakar nekkul di seetaan, ay mbokkam nañ toog seetaan. Dafa ñor lool. Préfet Dakar toog seetaan. Bon, li may wax si rek mooy ñu ngi ci ay wàccaay, ci ay loxo nekk. Man li ma gëm la gëm. Nee naa dama toog sama kër ne combat 6 novembre mooy dàq ci at bi ñëw ak bi passé. Ah, ci lépp ci ambiance, ndax ñun dañoo pare pour def promotion combat bu neex, ñëw livré baax bu neex, journée bu neex, bëre bu neex, ñaan Yàlla dafa ñu ndam.
Dama ko jëlee yàggul dara, mu ni combat bi xeex bu metti la ci bëgg. Ñoom ñaar ñëpp dóor bakkan toj deret génn na wala ñoom ñaar ñëpp dem ardo, ndax loolu da nga wax ci kanamu Siteu.
Waaw, xam nga te yëpp loo koy def am nañu dem yëpp mooy dañ ñoo xaaj. Siteu dañ xaaj contre guy gi, mooy ñu xaaj ma contre kii bi. Mais ñu ñaar ñëpp am na ñoo faj, ñii dem ak ñoo di va et vient. Mais bii nag bëgg nañ bëre combat benn 5 minutes, 10 minutes, combat bu étincelle, combat bu neex, ndax gars yi doyul ñu daal. Boo gisee kii mooy gars yi bu neex a neex te lim nañ Yàlla daal, ñaan nañ Yàlla daal mottali ko daal. Bëgg nañ mu neex ci côté yëpp daal, bëre ci xeex, ci ambiance, ci tout quoi.
Ardo, ardo, ardo bi. Gën nga ardo.
Man kay Papa laay laaj, est-ce que moom pare na pour loolu?
Man kay dama ko foo nekkul moo tax.
Waaw, lamb ji dañ ko war a bëri de. Lamb ji man ak yow dañ ko war a xeex de.
Dama ko foo nekkul.
Non, xam nga lu tax? Dafa am ñu taxaw bu ñuy maanaam man xam nga lu ma ci gën a métti, am na ñoo xamante ne ba léegi man la ñuy laam-laam, est-ce que Siteu pour pare? Papa, man dama pare pour xam lu ñuy waxee pour teele sama baxan bii. Dégg nga, man fay ñu ma ay lii de, man xaalis ak ma fay, man xaalis, man làmb kese laa bokk. Ok, dama bëgg nga pare, nga dëgër say bopp, nga suul say tànk, ndengeñ sa yaram, man ak yow ñu bëri lu ëpp 10 minutes wala 20 minutes, parce que loolu moom loolu la ñëpp di xaar si ñun. Waaw, man papa, gis nga combat bi, wallaahi lépp lu ma ci mës a am depuis commencement ba fii, Yàlla rek moo ma tiim, aw ma si dërëm. Lu ma ci mës a am social laa ko def. Xam nga kañ laa koy lekk? Bu ma bëree ak yow ba pare, jëflante ak yow ba pare, lu ma am dama xam ne lew na ko. Man dama bëgg ñu wane suñu njàmbaar, wane suñu ngor si combat bi. Waaw, parce que moo tax sànq wax naa la, xanaa nga bañ, mais yow ba pare rek pare naa, waaw.
Waaw, man ku affronté Lac de Guiers 2, affronté Balla Gaye, xeex ak ñoom ñu reculé, xeex ak Ama Baldé mu reculé, xeex ak ñëpp. Ah, bu nee la di nga xeex ak Siteu kañ kañ Siteu kañ préparé lu mu def ci gaaw, lu mu dóor sax doy, te xam ne combat bi bunt yëpp ci xeex lay ubbeekoo, dóorante ba ne saay ba mat naan dem naar yi ñëwaat. Man loolu laa gis ci combat bi, waaw.
Maanaam kon maanaam pare ngeen bëre combat bi yéen ñaar.
Non, combat bi mënul gaaw, combat bi mënul gaaw. Siteu bu bëggee mu gaaw du gaaw, Papa Sow bu bëggee mu gaaw mu gaaw. Combat la boo xamante ni combat piège ci côté yëpp, ci côté xeex bi, ci côté bëre bi.
Piège.
Combat piège.
Waaw, dama la ne loolu moom la, mais dama la ne man xam na laay def si, damay xeex si, damay bëri si. Wala déggoo ma yow? Man li may def ragal ma ko de. Man li may xam nga kañ laa gëm li ma amoon, xam nga kañ laa gëm ni lii aw ma ko, boo ko ñaaxee ba war ko dina, mais lu taxaw sama kanam dama gëm ne dama lay am, parce que Pastef laa ci doxee, fulla, fayda ak gëm sama bopp. Combat yi, Papa Sow bu ñëwee pour pièce, loolu pièce bu boppam la. Bu ñëwee fii fekk fu ma fi xaar lu ñor mais dama la ne dañoo war a bëre, dañoo war a xeex. Du loo xamante ne ñu ñëw ay 5 minutes nii, non non.
Papa ara fetal dugg, yow taxaw rek, yow bu la neexee bu def dara, yow solo ba njëkk rek nga taxaw ma xool.
Dinaa def dara kay.
Waaw, kon day gën a neex rek. Waaw, yow champion nga, yow wax dëgg fa Yàlla, yow man dama la naw barke Alxuraan. Papa, dama bëgg a wax si yow leneen sax parce que suba laay xalaat, damay bañ a waxaat tey lu rafet, suba mu wax lu ñaaw, ginnaaw suba mu bëgg a waxaat lu rafet. Li ma xam si yow wax naa ko ba mu jeex, mais dama la ne bu ñu sekk nii nañu naw.
Li du ay waxu mbër, waxu signature.
Waaw, non, dañoo war a naw, maanaam man dama pare, man li ma pare moom na ko pare rek. Combat bi ni ma mel ci moom la, barke Alxuraan, bu bëggee ñu jaay ko, ñu jaay ko, mu xam ne jaay la rek.
Eh, sànq Sànq dafa am ku intervenir.
Barke Alxuraan. Waaw.
Mu ne combat bu le passé, Papa Sow daf laa liggéeyiloo.
Def laa Liggéey loolu la.
Liggéeyiloo. Parce que dafa ñëw fekk la nga taxaw, mun la nekkoo si dara, après ñu gisaat la nga changé loolu noonu yow bi ko.
Waaw, léegi yéen ñii di wax ak ñi nga xamante ne seetaan si loolu ngeen di sukkandiku, mais ñun sukkandiku ci loolu. Kii bu tëddee ba xaaju guddi, bu ma liggéey ak bu ma liggéeyul moom xam na. Man bu ma tëddee ba xaaju guddi, bu ma waxee ni kii mu ngi liggéey wala liggéeyul, man xam naa. Kii mën na jël seen avance nelaw. Ah, man dinaa jël avance bu bi.
Papa, bi ngay wax Siteu ni ko liggéeyul, foo ko teg?
Waaw, dama doon gis rek sportif mais après bu ko waxee tamit, bu ñu delluwaatee après un an foofu ñu demee noonu, bu ñëwaatee gis naa ni bien parti, liggéey gën na liggéeyaat ba mu liggéey yokk na ko, macha Allah.
Noo ma gisee?
Liggéey boobu la.
Noo ma gisee?
Macha Allah.
Yow noo ko gisee?
Waaw, kii bi déglu la, kii champion la, kii njëriñam la ba pare, kii paanu ndoxu soow la. Parce que Serigne Bamba suukar rek njar ñëpp naan. Papa, kii wax bëri moo doon waaw, munoo wax kii, mënu maa taxaw si kanam di wax sama mën bëri.
Yaa moom ku dàq bëre?
Moo ma dàq la jël lépp parce que moom wax gis ko, xeex moo ma ko dàq, moo ma ko gis ko. Mais ñun ay ndaw lañ, ñu ngi jàng, ñun ci écurie lañ nekk. Am na ku ma dégg mu ne mooy tëdd, du ma tëdd fii de, man doon naa foofu suñu écurie am na tëdd fii.
Siteu moo daan wala Papa Sow moo daan, ban moo ci information wu làmb?
Jëlee Siteu.
Papa daan wala Siteu daan, lu ci information bu war a am si làmb?
Ñun ci daal rek la ñuy dox, incha Allah.
Mbokk yi, bisu la 6, bisu la 6 novembre. Babacar.
Daa am lu am si combat bi, dama cee seetlu benn affaire.
Loo ci seetlu?
Te moo def ko.
Muy?
Parce que combat bi passé, boo xoolee arène nationale.
Waaw.
Dara loolu mayu Yàlla la rek, Yàlla moo koy maye. Loolu man xaw ma sa fu mu nekk ci man, dégg nga, man xaw ma sa fu mu nekk ci man, lu dul sant ñaan Yàlla muy gën a yokk. Beneen bi nga wax si wàllu combat yi, mais man bu ma doon tëgg làmb sax, sama waa koñ damay ñu may tëgg. Ah waaw, loolu du si dara. Mbër bu ndaw ak mbër bu mag ñoo ci bokk yëpp. Mbër bu ndaw bu fa ñëw na nga xam ne sa combat moo la fi indi, dégg nga. Siteu Papa Sow sa yoon nekku ci, boo ci jéem a dugg nag lu la ci fekk xamal yaa ko góobee, loolu laa lay wax.
Li nga wax dama koy dëggal, ndax bu ñuy départ man am naa valeur bu nekk ci àdduna, du ma tricher. Xalaat bu ma tricher sama àdduna. Am ndax tricher Yàlla na ma daal. Bu dee dama nar a tricher pour am ndam Siteu, Yàlla na ma daan. Promoteur bi lépp valeur bu mu am ci valeur bu mu am man bu ma ëppale mille fois. Daaw léegi nii daaw combat bi ñu ko ajoon, xanaa maa si gën a yàqule, ndax chaque 15 jours dafa boole defal naa virement 500 francs chaque 15 jours. Mais combat bi mu taxawee dana sama yoon demul, sama un franc du ci dem. Li ñu sekk sekk na ko bu ko bëre te keneen dëgg la li ma war yëpp naa ko def. Mais combat bi sama un franc du ci dem ba ci ñi ma nar a àndal. Ñaari personne la ñu ne cinq, yow ak quatre, yow quatre cinq, Siteu quatre cinq. Deux personnes ñoo si ajouté, muy Pape Socé ak Ibou Fall. Ñoo ñëw fii ñaan ñu may ñaari match dina bokk ci woon, dañ cee topp dëgg fépp dañuy dem. Kon ñun soxla wunu ay ndax sa salaam. Siteu nag li ko Yàlla may moom la ko jagleel, jagleelam la. Yàlla moo ko may loo xamante ne kenn ci làmb bu jógee ñëpp jóg, loolu jagleelam la. Pour affaire combat ñun dinañ tëgg, gars yi dinañ tëgg combat. Mbër bu am combat parcelle di nga ñëw, papam day jënd ay bloc, mu jënd ay bloc jox leen. Mais pourquoi du tëgg ay combat? Bu tëggee mbëru parcelle ñoo ci yëpp. Lan sax am na si trois combats, maag Siteu, Ñang Baalo ak Diop 2. Bu doon lu doon bëgg loolu, kon ñoom duñu bëre, ñeneen la ñuy bëre. Ñun fekk ñu si loolu. Papa Sow mënul def 20 ans de carrière ñu wéeru ci ay xale yu ndaw pour ñu yokk fi.
Xalaatu ko keroog nag, arène nationale bëri na supporter Papa Sow, mais situation bi mu demee am ñu bëri ñoo xamante ne doo mujj si seen ay seet ndax doo xawoon faible. Loolooy sécurité, ndax sécurité dafa xawoon manqué. Ku ne gis ne dafa amoon ku da xamante ne responsable nga gis nga ne affaire am na manquement, da ngay ñibbi, wala boo ñëwee nga toog comme amateur nga ñibbi. Looloo fa amoon keroog. Mais Papa Sow ñàkkul supporter bu daan bëri Demba Diop ba tey la mu ne woon dara jugu fa. Dañu apaisé waat li nga xam ne amul leneen lu war a am le 6 lu jàmm ak salaam, la paix mooy am, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.